Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne moom it Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci wàllu fiq. Wàllu fiq di ñu jàngal ndaka lañuy jëfee santaane sun boroom. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi doon jàngale li nga xam ne mooy werante, di ko moytuloo nit ñi. Muy leeral nag lan mooy werante ci boppam. Moo tax mu ne xaqiqatul miraayi inda man dara juhudu xaqin baadama qad zahara. Wax na dëgg, nee na dëgg dëgg werante daal buñ koy wax mooy weddi ak dëgg te fekk dëgg gi leer ba pare. Xaqiqatul miraayi, dëgg dëgg werante daal, inda man fas ka nga xam ne dara xam na la muy wax, juhudu xaqin mooy weddi ak dëgg, baadama qad zahara, ci ginnaaw boo xamee ne dëgg gi feeñ na. Kon ginnaaw bu dëgg gi leeree ba noppi nga di ko weddi, loolu moom mooy werante. Ndax ñaar nit sax mën nañoo juyoo ci masala wala laneen lum doon, te kenn ku ne dafa dogu ci ne la mu wax mooy dëgg, ndax am na fu mu ko sukkandikoo, not na ci xelam ci ne moom li mu wax moom mooy dëgg. Kenn ku ne téye fa mu téye, loolu ba tey mën nañ ko bañ a tudde werante, ndax kenn ku ne rek jàpp ne la mu wax moom moo wér. Waaye nag buñ delloo ca fa ñuy sukkandiku, muy lu mel ne alquran, wala ñu dellu ci téere boroom xam-xam ya nga xam ne doyloo nañu seenu xam-xam tey sukkandiku ci ñoom, ñu xool lañu wax. Su boobaa nag ka waxam méngoog lañu wax, nga xam ne moom moo wax dëgg, kooku moo nekk ci dëgg. Su boobaa nag kam doon weranteel su wëlbatikoo mel ni daal nanguwul ne moom am nañ dëgg ci kawam, su boobaa loolu moom mooy werante. Bi dëgg gi leere ba nga xam ne xam nga ne yow amoo dëgg ba noppi rek taxul nga nangu loolu, foofu lay werante di door a amee. Waaye li ci njëkk moom da ngeen a nekk rek ci juyoo di xool lan mooy dëgg. Waaye nag bu dëgg xasee leer nag, que dëgg dal ci kawam, bu nanguwul dëgg rek ak lay wu mën a indi rek, su boobaa léegi moom ci werante la nekk. Moo tax mu naan wa dafaxuhu mooy ak jeñam, muy jiiñ dëgg gi di ko puus bi baatilin cig neen, nga xam ne ba tey nanguwul dëgg gi, mi ngi koy jiiñ di ko contre, waaye cig neen rek la tege, amul benn argument bu leer. Wa baasin ak ay mooy doon itam koo xam ne rek doonul ku bëgg jàmm. Te neen la ko waral rek mooy li kurhi xafdil jaahi, ngir sib suufeek darajaam inda naa si fa nit ñi. Bañ na daal nit ñi ne moom amul xam-xam, ndekete kat moom li mu waxoon amul wala li mu waxoon wérut. Su ko defee mu jàpp ne loolu day wàccee darajaam ci nit ñi, ba tax na dëgg ko nanguwu ko. Loolu su boobaa mooy werante, te itam dana màndargaal ne sax kooku ak rëy moom ma nga ci moom. Saa boo xamee ne dëgg dal na ci sa kaw te nanguwu ko rek ngir jàpp ne day sippi sa daraja, su boobaa loolu ñuum nga ñuum te lu rëy rëy rëy. Bu doon sippi sa daraja sax tutee danga ko war a nangu. Te sax man defe naa nangu ak dëgg tam bu yëkkatiwul sa daraja it du ko wàccee. Waaw, nangu ak dëgg moom du sippi daraja, moom du ko sippi. Xam naa njortam lay doon rek, maanaam loolu nit kee koy njort rek, jàpp ne daal moom bu dëgg gi dalee ci kawam darajaam dana wàcc, waaye nangu dëgg sax mën naa yëkkati sa daraja. Waaye nag gis nga moo tax mu ne wa dafuhu bi baatilin wa baasi li kurhi xafdil jaahi inda nnaasi. Wa bokk na ci li ñuy moytandikulu ab jullit min ihaanatin ci doyadal, aw intihaarin wala gëdd li muslimin ñeel ab jullit, aw shabbihi wala ŋàññi ko, bil aari ànd ak gàccal ko. Neen yi bokk na ci yi nga xam ne ñi ngi koy moytandikuloo ab jullit mu di ko def mbokkum jullitam. Ihaana mooy doyadal sa mbokkum jullit, di ko wax joo xam ne da koy doyadal, da koy wàccee, nga xam ne wax jooju kenn du ko wax koo jox respect. Intihaar mooy nga di ko gëdd, nga di ko accuser ci loo xam ne daal moom jëru ko, ngay wax ak moom di yëkkati sa kàddu ci kaw di gëdd mel ne ko koy arsale, loolu tam ëpp naa def, ëpp naa def. Neen daal yi nga di ko def li muslimin ñeel ab jullit, loolu dañ koy tere. Aw sabbihi wala nga di ko ŋàññi, mooy di tudd ay ayib ci moom. Bil aari mooy ànd ak di ko teg gàcc. Lii nag mu wax ne ihaana bi ak intihaar, muy gëdd gi ak doyadal gi ak ŋàññi gi yépp rek lu koy mën a indil gàcce la. Yooyu nag ñi ngi moytandiku lu ab jullit mu di ko def mbokkum jullitam. Wa mislis yi kem lii may bëgg a wax ne lii itam ci li ñu moytandiku lu ab jullit mu di ko def mbokkum jullitam ci la bokk. Taxwiifuhu mooy ak ragal loo ko, taxwiifan ak ragal.
Fi xeyri àq sharia, ci lu dul àqi sariya, laa taxifa, bul jeng. Mooy di ko ragalloo te loo xam ne itam teguwul ci àq sharia, mooy sharia permettre nga def lool. Maanaam di jëflanteeg nit ki jëflanteeg bëgg mu ragal la, nga koy xool di màttoog matt sa baaraam wiccax di wan ne ko tëkku naa la ak maanaam manees na ko def ci bët itam, xool ko daal di xulli ko wane ne bay boo nga ragal ma, yu mel noonu. Wala sax mu nekk ay kàddu nga xam ne danga ko menacé ci say kàddu, tëkku ko di ko ragalloo sa bopp te àq sharia lalu ko. Loolu ba tey dañ koy tere ab jullit mu di ko jëflanteeg mbokkum jullitam, ndax innamal mu'minuuna ixwa la alquran wax, ñëpp rek say mbokk lañ, te kenn ku ne sax mooy yow, loo def ci moom rek sa jëmmi bopp nga ko def. Fi mu ne lépp loo terale sa mbokkum jullit baa nga suturaale ko rek sa jëmmi bopp nga ko defal. Loo sàgg ci sagub sa mbokkum jullit baa nga lor ko it sa bopp rek nga ko def. Kon nag loolu nit da koy war a xam. Kon di ragal lu nit ki ci lu àq sharia dañ koy tere. Moo tax ma ne fii xayri àq sharia, ci lu dul àq sharia, laa taxifa, bul jéng. Àq sharia nag mooy lan? Fan la la sharia maye nit koo xam ne danga koy ragalloo sa bopp ba noppi sharia di ko nangu? Mooy lim ne lakinnahu fi lxaddi wa tanziri mujawwasun xinda fuxulil xiiri. Wax na dëgg. Moo tax mu ne lakinnahu, waaye nag moom, fil xaddi, ci ñaaxe, wa tanziri, ak yare, mujawwasun, lu ñu daganal lay doon, inda fuxulil xiiri, fas ko yi tànneef ya, mooy fas boroom xam-xam ya nga xam ne dañoo nekk boroom xam-xam yu mag te ay tànneef. Loolu mooy koo xam ne yaa koy yar, nit koo xam ne dañ laa booleeg moom wala ngay kilifaam, nga war koo teg ci yoon. Ñaare ko mel noonu am na nu muy mel ci ñàkk jub, suba yoon dalay may nga jaar ak moom fu tax mu ragal la, ragaluk soo ko waxee defal mu def, boo ne ko bàyyil mu mën a bàyyi. Ndax am na ñoo xam ne nañu bindoo ñoom it boo lewetee ci ñoom dëgg-dëgg rek doo leen mën a jaarale ci aw yoon. Waaye nag nga xupp leen nag bañ ragal la ba nga xam ne boo leen jëfloo ñu nangoo jëf, boo leen teree ñu mën a bàyyi, suba loolu yoon dana loo ko may. Ndax day doon koo xam ne yaa koy yar, war koy ñaax, te moom mu bindoo noonu mu doon ko jar loolu. Ndax am na koy yar sax xañ na te du ko jar, waaye nag ñëpp bokkuñu yem. Am na ñoo xam ne nañuy mel faaw nga jaar ak ñoom béréb bañ respecté la, respecté boo jëflee, boo diglee ñu def, boo teree ñu bàyyi. Loolu la naan laakinnahu, waaye nag fil addi, ci ñaaxe, wa tanziri, ak yare moom, mu jëwusun, lu ñu daganal lay doon, inda fuxulil xiiri, fas koy tànne fi mu boroom xam-xam yu mag yi. Wa hakada, ndaka noonu bokk na ci li ñuy tere alyaminu, giñ, bi talaaqi, ci lu mel ne pase soxna, giñ ci fase sa soxna. Loolu daal muxarramun, lu ñu araamal la. Walaysa bittifaaqi, déet nag muy ak dëppoo. Nee na araam gi nag ñëpp dëppoowuñ ci ne dafa araam. Lu tax mu ne li xabari nax yi, ngir xibaarab tere ga, anil yamini, ci giñ, binaatq, ci goreel, wa talaaqi, wala pase, fit tabyin, ci ak biral, fit tabyin, ci ak biral, muy loo xam ne lu leer la. Mooy maanaam giñ ci fase soxna wala giñ ci goreel ab jaam, loolu dañ koy tere. Waaye nag waxuñu rek ne ngay fase soxna rek ne ko waat naa ci Yàlla ne fase naa la, wala ngay goreel sab jaam ne ko waat naa ci màggu Yàlla ne goreel naa la. Loolu taxul ñuy wax. Ngiñ lay doon loo xam ne ki ko giñ, maanaam fase, bëgg a fase soxnaam taxul mu giñ ko, bëgg a goreel ab jaam itam taxul mu giñ ko. Maanaam mooy giñ naa ne nangam ji danaa ko def, su ma ko defut kon sama jaam bi gore na, wala su ma ko deful kon sama soxna si tas na. Maanaam loolu nag ak reewande rek la goo xam ne arab yi dañ koo tàmmoon. Maanaam fii ci wolof sax ñun am na lu mel noonu. Maanaam ci wolof nii rek am na lu ñuy def lu ko nuru, mooy liñ naan ma ñàkk sama ndey nangam. Danga koy dégg léeg-léeg ku naan ak ma ñàkk sama ndey nangam, maanaam mooy teg naa ci saa waajur ci nangu ko cee ñàkk, ci ne nangam ji mën naa ko wala nangam ji xam naa ko. Ci misaal rek mi ngi mel ne ñu takkoon fii benn buum rek ngoo xam ne dañ ne la yow, ah yow de lii mënoo ko wadd, buum gi mënoo daw nga daal di wadd daal di koy jéggi. Su ko defee nag yow yëg nga ne mën nga koo jéggi, te itam sax xeeb nga ko, tax nga aj ci sa soxna nag, daal ne waat naa ci Yàlla ne danaa ko wadd, su ma ko waddul rek su kon sama soxna si tas na.
Wala su ma ko waddul rek kon sama jaam bi gore na. Te fekk jibluwoo wàcc sa soxna, jibluwoo goreel sab jaam, maanaam dangaa dogu ci ne danga ko def rek, dangaa dogu ci ne danga ko def ba yëg ne doo ci moy, moo tax nga ne ak ma teg ci li ma gën a fonk pour wan la ne mën naa ko wadd. Waaw, du xam nga li ma wax, maanaam nga xam ne bu moyee rek soxna si day tas, bu moyee wëddu ko rek fi ne soxna si day tas, jaam bi it bu dee moom la ci ajoon day gore. Te fekk boobu bëgguta fase soxnaam, bëgguta goreel ab jaamam, daa jàppoon ne dana ko def, xeeb ko ba jaral ko nag mu teg ci soxnaam wala ab jaamam ne waat naa ci màggu Yàlla ne bu ma ko wëddul kon tas na, ngir rek yëg ne dana ko mën a wadd. Xam nga loolu day def ne boo ko wëddul rek mu tas, tax te yow bëggoon a wàcc sa soxna. Kon loolu moo tax lislaam di ko ñaawul ak di ko tere bañ egg ci ñenn ñi naan araam na, ñenn ñi naan sib nañ ko. Waaw, loolu waaye rek araam gi ak sib gi buñ ci wootee, jëmmi tere gi moom leer na ne yonente bi alayhi salaatu salaam tere na ko. Moo tax ma ne li xabari nahyi an il yamini bil atqi wa talaaqi fi tabyini, tere na daal nit ki di waat ci fase soxnaam wala waat ci goreel ab jaamam ci anam gu mel noonu. Tolloog loolu ma la wax ne la wolof da koy def, muy ma ñàkk sama ndey nangam, waaw, ak ma ñàkk sama yaay mën naa def nangam. Nga xam ne moom kon day mel ne teg na ci waajuram ngir bu deful loola jaral na ko ñàkk waajuram. Loolu nag dañ ko jàppee jëfi joo xam ne jëfi ku ñàkk yar la daal ak ku ñàkk worma, ba nga xam ne mujjoon nañ gàll ci yar sax ne ku koy defati te tàmm ko ñu gis lim koy def bari, su boobaa nañ ko yar. Moom la naan waman koo xam ne i'taada baaxoo na bihaa ci di ko def xala tartibi ci toftale, fa innahu wér na ne kooku yakun daa nekk saata diibin di borom yar, doon na kuñ war a yar. Ñu ne kuñ gis nga di ko baril di def daal nañ ko yar ca loola. Is ngir lay sa yaxlifu du giñ bi ka talaaqi ci lu mel ne fase soxna wala itq wala goreel ab jaam aadatan ci tàmm di ko def siwal fusaaqi ndare ab saay-saay. Ndax gis nañ ne loolu kat jëfi ab saay-saay rek la, nit ku melut na war a mel rek mooy def lu mel noonu. Kon nag ku baril di ko def su boobaa nañ ko yar. Nañ ko yare nag sharia andiwu ci ne àtte bii lañ koy yare, waaye su boobaa imaam ba wala àttekat ba moom mooy dogal ci moom la Yàlla ci moom. Man nañ ko yar yarub laaj ko alal ne foo ko fi defee rek dañ la alamaan nangam. Su ko defee nit ku bëgg alal la, doomu aadama ku bëgg alal la, amaana bu ko bàyyul ngir ne la muy def rafetutam dana ko bàyyi ngir téye alalam. Waaw, su boobaa daal àttekat bi mooy dogal lan lañ ko yare ca loola, waaye des na ko ci yar ngir mu bàyyi ko. Wa bokk na ci li war ab jullit xifduhu ak wattoom, basaruhu ak gisam minal xaraami ci lu araam. Bokk na ci li war ab jullit mu wattu ay bëtam ci lépp loo xam ne dafa araam, dëppoo la ngërëmal Yàlla, mu di ko moytandikoo xool. Moo tax mu ne laa yansuran na rikk rek bu mu xool maa lépp loo xam ne lam yi gis daganut an yanzuruhu ci mu xool ko. Ne lépp loo xam ne daganul daal mu di ko xool, moom jullit bi ne ko moytandiku di xool. Ka nadaratin ndiki ab xoolin boo xam ne ka nadrin ndiki ab xool bi nadaratin cib xoolin boo xam ne tuusihi da koy lor li muslimin ñeel ab jullit. Ngeen ndiki muy xool xoolin boo xam ne day lor ab jullit, su mbokkum jullit nga jàpp ko nee ne ko kaw rek, nga xam ne saa bu siggee rek seen bët yi day ñeent, di ko xool rek noonu. Xam nga loolu tam teggiinu wut. Daal ne laa waxuma nag li faasiqin ñeel ab kàccoor aw mujrimin wala ab saay-saay. Nee na faasix wala mujrim moom taxul may wax. Faasix mooy koo xam ne bu dee jullitalam, bu dee ab jullit la itam, nangu ngam nangu ne Yàlla Yàlla rek ko wutale ko bi yéefar, waaye ay jëfam baaxut, ay waxam baaxul. Mujrim nag mooy koo xam ne moom sax gëmul Yàlla. Su ko defee nag ki nga xam ne ab jullit la nag moom bëgguñu daal nga di ko xool xoolee ni ëpp yooyu. Bal li fi nekk moom ki nga xam ne nag faasix la wala mujrim la, mu ne kooku moom waajibun aji war la alayhi ci moom fii maa ca la nga xam ne sharia yoona lef na ko. Nee na war na xijraanuhu ak tongam nasiatan ngir ak laabire li yarjan ngir mu dellu. Nee na bu dee jullit bi nga xam ne dafa ñaaw ak jullit nag di doxale noo xam ne rafetul, nee na kooku mu sharia maye na sax, nee na ñoom maase daal di koy tongu. Tongu mooy jàmm ko mel ne ko ko mere, bañ koo faale, bañ a jëflanteeg moom.
Ci anam goo xam ne nag lañ ci jublu yërmande rekk la, mooy lañ ci jublu mooy ngir mu mën a deltu ginnaaw, soppiwaat ay jikkoom. Ndax nit moom nitay garabam, nit mënta dem bàyyi moroomi doomu aadamam. Suñ maasee ci bañu jëflanteeg moom rek day xat, day tongu. Waaw, ndax àdduna moom boo fi nekkoon yilif àdduna it te nekkoo fekk lu ay bëyeki xaritam, ba tey da ngay wéet rek. Nit ñi nag bu ñu fi nekkee te jëflante wuñu ak yow, àtte ñu fi nekkut lañuy doon. Subaa sa àdduna day xat te day jafe. Su ko defee nag ñu maase ci wan ko ne ko nag sa melokaan wi rek moo tax ñu jàpp suñu bopp ci yow, waaye bañuñu la te la ñu bëggal suñu bopp rek lañu la bëggal, waaye nii nga mel nag ak sa jikko ji moom mënuñ koo jëflanteeg yow. Subaa nee na bu dee bu ko deful ngir Yàlla it, ngir yéwénal ak dundam, dana tax mu jéem a soppi ko. Moo tax ne nit dana mel melokaan woo xam ne dees na ko wan ginnaaw ngir laabire ko. Moo tax ne bal li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci ki mel noonu, fii maa ca la nga xam ne shuri'a yoona lef na ko, nga xam ne may nañ ko, xijraanuhu mooy ak tongu ko, nasihatan muy ak laabire rek, li yarji'a ngir mu dellu ginnaaw. Ba tey wa mën a tere nañ an nadra xool li nisaa yi ñeel jigéen ñi, al ajnabiyaat ñi di ay jaambur, wakal xasnaay rawatina ña nga xam ne ay jongama yu rafet lañu doon. Nee na ba tey tere nañu ngay xool jigéen ñi, ñi nga xam ne ay jaambur lañu ci yow. Te bu ñu waxee jaambur mooy koo xam ne mën nga koo denc soxna, waaye taxul muy sa soxna. Ki nekkul ab jaambur ci yow daal mooy ku mel ne sa yaay ji la jur, wala say rakk ak say mag ak sa rakki yaay ak sa rakki baay ak yooyu noonu, waaye ñi la jege daal ci mbokk nga xam ne mënu leen a takk. Te ñaareel bi itam mënu am ci ñoom yëg-yëgu bànneex, ndax day mel ne deret ji jenn la. Kon jàmbur mooy ki la xaw a sori tuuti ci deret ba nga mën a am yëg-yëgu bànneex ci moom, war koo mën a takk soxna te mayuñ la ko muy sa soxna. Kooku lañ ne na nga moytu di ko xool ci nadru. Nadru nag mooy xoolub settantal. Waaw, maanaam basar buñ ko waxee mooy gis-gisu bët, ak nazar bokkuñu. Nazar buñ ko waxee mooy gis-gis boo xam ne dafa ànd ak xel, maanaam bi ngay xool sa xel dafa laa gunge ci xool bi, settantal li nga xool daal koy xam. Waaye xam nga bët moom amul kubéer moom, boo yëkkatee sa mbari bët rek loo jàkkaarlool danga koy mën a gis. Léeg-léeg nga gis loo xam ne sax maanaam booy xool léeg-léeg mën ngaa toog ci béréb ba nit romb la jàll sax, suñ laajoon ko fi jaar da nga yëg ne rek nit jaaroon na fi, waaye jotoo am ab seetlu ci kum doon, te sax sa bët tege na ci moom, waaye booba sa xel daf ci nekkul. Loolu mooy bokkut ak nazar. Loolu ba gis-gisu basar lañ ko mën a tudde, mooy sa bët xool na rek. Nazar nag mooy xool boo xam ne dangaa settantal. Su ko defee boobu nag ñi ngi tere bu baax nga koy def jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow, nekkul sa soxna. Mooy wa mën a tere nañ an nadara xool li nisaa yi ñeel jigéen ñi. Kon tekkiwul ne doo xool benn jigéen, waaye xoolub settantal moom lañ lay tere. Ña nga xam ne it al ajnabiyaatin ay jàmbur lañ. Bu ne wakkal xasnaa yi rawatina jongama yi nag mooy rawatina ña rafet. Waaw, rawatina ña rafet nga xam ne ñoom xool leen day yombay indi fitna ci yow. Nga xam ne suñ boroom moo binde noonu doomu aadama yi. Fi mu ne am na ñoo xam ne ci góor ñi ak ci jigéen ñi Yàlla daf leen bind rek te rafetal leen. Nga xam ne ñoom rafet nañ ci buñ soloo ak buñ solowul. Waaw, maanaam rafet nañ ci jamono bu nekk rek, ci nuñ mën a mel rek Yàlla moom rafetal na leen. Yàlla daal rafetal na leen taar boo xam ne du loo xam ne da ngay seetlu door koo xam. Nga xam ne moom boo leen nee jàkk rek da nga xam ne lii ni ko suñ borom binde taaru na, muy góor muy jigéen. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo rafet ba nga xam ne moom daj seenub taar daa yomb. Mu ne rawatina kon ñu mel noonu ci ay jigéen. Nee na ñooñu nga moytu leen di bàyyi xel gu lay indil fitna. Noonu tam laa amee ci góor ñi. Su ko defee am na ñoo xam ne nag suñ borom moom mi leen bind rek wax dëgg moo leen bind ñu ñàkk a rafet. Waaw, nga xam ne ñoom it wax dëgg rek rafetuñ. Nga xam ne buñ soloo rafetuñ, buñ solowul rafetuñ, moom daal rafetuñ moom. Te boo leen xoolee rek daal di mën a gis ñàkk rafet gi nga xam ne moom du looy làmbatu door koo gis. Nga xam ne moom danga leen ni jàkk rek daal di xam ne wax dëgg moom Yàlla dal moom mooy def lu ko soob. Waaw, ndax dëgg wax dëgg rafetuñ loolu tam dafa am. Am ñoo xam ne nag moom dañoo ne ci digg bi rek, te ñoo gën a bari. Mooy ñoo xam ne dañoo nekk ci digg bi rek, nga xam ne ñaawuñ lool waaye tam rafetuñ lool. Ñooñu nag ku ci toppatoo sa bopp rek daal di xaw a mën a wéeru ci ñi rafet bañ la xaw laa mën a méngaleeg ñoom.
Waaye ku ci bàyyi sa bopp itam daal di xaw a mën a wéeru ci ñi nga xam ne dañoo mel ni ku ñàkk a rafet ba bañ di leen askanale ak ñaaw. Kon nit ñi noonu la ñu bindoo. Waaye nag bu dee jigéen moom, ñi ngi lay tere nga moytandiku leen a xool ñoom ñëpp daal nag, rawatina ñooña nga xam ne ñoom dañoo rafet lool. Noonu mu ko waxee ci jigéen ñi tam ñu moytu góor ñi nga xam ne, ni mu ko waxee ci góor ñi ngir ñu moytu jigéen ñi nga xam ne duñu seeni soxna, noonu itam la ko diglee ci jigéen ñi ñu moytu góor ñi nga xam ne duñu seeni borom kër. Maanaam ñoom jigéen ñi itam bu ñu am càgganteeg di bàyyi xel góor ñi rek, bàyyi xeluk bànneexu ci na leen Yàlla bind te fekk ñooñu duñu seen borom kër. Su ko defee rawatina ba tey itam góor ña nga xam ne Yàlla bind na leen bindin boo xam ne xañ na bu leen jigéen xoolee xelam mën naa dem ci ñoom, ñooñu it nee na mu moytu leen bu baax ndax duñu seeni borom kër. Moom la naan waaw, dafa njëkk eggale sax lim doon wax ne min kulli suratin ala tizaasi, min kulli suratin ci wépp melo wuñ leen mën a xoole nag moo tax ñuy wax xalal tizaasi ci anamu bànneexu rek. Nee na buñ nee tere nañ góor ñi ñuy xool jigéen ñi xooluk di bànneexu ci ñoom, nee na waxul rek ci jëmm ak jëmm sax, waaye nee na wépp melo woo ko mën a xoole ba di ci yëg bànneex rek te du sa soxna, tere nañ la xooleen woowee. Moo xam aw photom lañ la jox nga xool photo wi, wala dafa nekk ci télé bi nga seetaan ko ci télé bi, yooyu noonu moo jëmmam ñooyam rek. Niñ la ko teree ci jëmmam rek noonu lañ la ko teree ci télé bi ak ci photom ak yépp rek. Lim ne nag ka amri di rijaali ndiki tuyamu góor ñi mooy ndiki waxambaane yu góor yi, mooy waxambaane yu góor yi itam ñi ngi digal jigéen ñi ñu moytu leen ci ab xool. Comme duñ seen borom kër rek nañ leen moytu, ndax ñoom it xañ na suñ dee xool xale yu góor yooyu xañ na ci na leen Yàlla bind ñoom it seen xel mën naa nekk ci ñoom te duñu seeni borom kër. Kon ni góor ñi war a moytandikoo rek la bëgg a wax ne jigéen ñi it noonu lañu war a moytandikoo. Fax dar na nga moytandiko haasihi yi. Kon loolu tam ci lañ war a moytandiku bu baax, ci la bokk. Kon daal ci gàttal, góor ñi nañu moytu jigéen ñi dul seeni soxna ci xool, jigéen ñi it nañu moytu góor ñi dul seeni borom kër ci ab xool boo xam ne moom dëgganul. Mooy wa manau nadra lin nisaai al ajnabiyaati wa kal xasnaayi min kulli suratin ala iltizazi ka amri rijaali faxdar haasihi. Incha Allah taala buñ del siwaatee rek gën koo yokk leeral bu baax a baax.